Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi ñu sumboon di Fadlul Islam lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala, rahimahullah. Ci téere bi mu duppee Ngëneeli Lislaam, ñu taxawoon ci bunt bi nga xam ne woon indi woon na ci ay laayaat ak i axaadiis. Ñu taxawoon ci xadiisu Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu ci buntu fa aqim wajhaka liddiini xaniifa. Qaala almuallifu rahimahullah: wa lahuma an Ibni Mas'udin radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ana faratukum ala alxawd, wala yurfacanna ilayya rijalun min ummati xatta ida ahwaytu li unaawilahum uxtulijuu duuni, fa aqulu: ay rabb, asxaabi, fa yuqaal: innaka la tadri ma axdathuu bacdak. Xadis booba la ci borom téere bi teg ci ba léegi bunt bi ñu waxoon ne ba léegi mu ngi ciy wax ci diine ji di diine lislaam ak nit ki tënku bi mu war a tënku ci diine jooj, te diine ji dana ci jiitu mooy wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, bañ koo bokkaale dara ci jaamu gi ñu koy jaamu. Weesoo lislaam googu nga xam ne mooy al islaamul aam, diine ji nga xam ne moom la Yàlla yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al islaamul xaas di mbooleem li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, jullit bi war saa tënku te waru saa soppi lenn. Te xadis bi di xadis Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne: ana faratukum ala alxawd, man maay ki leen di jiitu ca xawd. Xawdu waxoon nañ ne mooy mbalka mooma nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jagleel na ko Yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ci ëttu yawmal qiyaama, bu nit ñi sonne lool, mu jagleel ko fa xawdu boo xam ne ci lay naan moom ak xeetam. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañuy naan, te buñ ci naanee dootuñu mar ba faaw. Xawdu boobi la wax ne maa leen fay jiitu, ana faratukum. Al farat mooy ki leen di jiitu di leen xaar. Xadis bi al imaam al Buxaari ak imaam Muslim solo nañ ko, moo tax mu ne wala huma, wala huma ay al Buxaari wa Muslim. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen jiitoo foofa ci xawd di xaar aw xeetam foofa, waaye nee na: wala yurfa'anna ilayya rijaalun min ummati, dinañu ma wan aw nit ci sama xeet, aw nit ñoo xam ne leen dañ ko koy wan ba mu gis leen, ba ñu mel ni ñoo xam ne war nañoo naan si ca xawd. Moo tax mu ne xatta ida ahwaytu li unaawilahum, ma dem ba bëgg leena nàndal, ndax moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay jiitu di fa xaar aw xeetam, mel ni ku leen di servir, di leen nàndal ci xawd. Ñooña bu leen gisee bëgg leen a jox ci xawd, loolu mooy li unaawilahum uxtuliju duuni, uxtuliju ay ujtudibu wantuzicu waqtuticu. Yàlla subhanahu wa taala wala malaaka yi dog leen, ñooña duñu yegsi, dañ leen di baare, comme ni mu ñëwee ci ahadis yi di ñëw. Wala yuzaadanna.
Dañ leen di baare, duñu yegg ci xawd, dañ leen di téye, dañ leen di seppi ci biir ñi war a naan ci xawdu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa aqulu: ay rab, asxaabi. Bu ko defee mu naan borom bi tabaraka wa taala: ñii day samay àndandoo lañu woon, am ci saxaaba yi lañ bokkoon. Ci beneen xadis ba, usayxaabi, samay àndandoo lañ. Bu ko defee ñu naan ko: innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, yow day xamoo woon ñii lañu nekkee woon, lañu soppi woon, lañu sosoon sa ginnaaw, lañu sosoon sa ginnaaw nekkoon sax soppi woon ko ci sa diine ji, xamoo ko. Moo tax mënuñoo yegg loola, moo tax mënuñoo yegg ci xawd. Kon ñooñu dañoo soppi diine Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo nekkoon ci leneen lu wuuteeg li fi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi. Kon ci xadiis bi ci nga gisee rapport gi mu am ak bunt bi, borom téere bi tax mu indi ko fii, mooy diine ji nga xam ne moom la Yàlla yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn àddina, diine ji mu fi bàyyi woon te mu mat sëkk, Yàlla wàcc ci moom laaya ja: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Diine jooju Yàlla gërëmal xeet wi muy lislaam. Képp ki nga xam ne nii ëllëg bëgg naa ànd ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ci xawd la ba dugg aljana, faw si diine jooju lay tënku, waaye du si soppi, du si sos. Ndax même ñi àndoon ak moom ci dundam, comme ni mu ko waxee ci xadis bi, asxaabi, même ñi àndoon ak moom nekkoon ay saxaaba, bi mu génnee àddina ñu soppi ba génn ci diine jooju sax ñenn ñi, comme beneen riwaaya, innahum lam yazaalu murtaddiina ala aqaabihim mundu faaraqtahum. Riwaaya boobu mi ngi ci as-saxiix. Maanaam ñoom danga génn àddina, dañu ñu di murtad sa diine ji, di si génn. Te loolu xewoon na sa ña nga xam ne ñoom la Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu jàmmarloo woon bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àddina. Ñoom it ñu ne dañuy génn ci diine ji, génn ci lislaam. Ñenn ñi naam génn ñu ci lislaam, waaye ñu ne dootuñu joxe azaka, ñu tuddee ahlu ridda. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu jàmmarloog ñoom ba ñi dellu si waat, ñee ñu faat leen ci lool, ñu rey leen ci lool. Kon loolu irtidaad la. Moo xam kon diine jooja danga koo bàyyi complètement, danga saa génn murtad, wala yow sa jëmmi bopp naam génnoo ci diine ja, waaye danga saa sos ay sos lu ñu tuddee ihdaat, ma ahdathu ba'dak, nga sos ay bidaa ci diine jooju, nekkoon ci bidaa yooyu, jàpp na yow yaa ngi ci diine lislaam, fekk ci ay sos nga nekk, loo xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkul woon ci loola. Yow ëllëg yowmal qiyaama dees la xañ li nga xam ne mooy xawdu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ñu ko waxee ci xadis bi, ni ñu ko waxee ci xadis bi. Moo tax xadis bi borom xam-xam yi dañ ci tegtaloo ci danger gi nekk ci bidaa ak di sos ci diine lislaam loo xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon, bàyyi ko fi woon. Képp ki nga xam ne mi ngi ci loola rek, yaa ngi ci danger. Mu teg ci xadis Abi Hurayra, mu ne walahuma, ba léegi ci Albuxaari ak Muslim, walahuma an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: wadidtu anna qad ra'ayna ixwaanana. Qaalu: awalasna ixwaanaka ya rasula Allah? Qaala: antum asxaabi wa ixwaani hum alladina lam ya'tuu ba'd. Qaalu: fa kayfa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatik? Qaal: ara'aytum law anna rajulan lahu xaylun ghurrun muhajjala bayna dhahraanay xaylin Duhmin buhmin alaa yacrifu xaylahu? Qaalu balaa. Qaala fa innahum ya'tuuna gurran muhajjaliina min alwudu wa ana faratuhum ala alxawd. Alaa layuzaadanna rijaalun yawma alqiyaamati an xawdi kama yuzaadu albaciiru addaal. Unaadiihim alaa halumma fa yuqaal innahum baddalu bacdak fa aqulu suxqan suxqan. Xadis bi kadalika mi ngi ci Al-Buxaari, comme ni ko borom téere waxee, xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa jàkkaarloog saxaaba yi, ne leen: man dey bëggoon naa dajeeg samay mbokk, gis samay mbokk. Ñu ne ko: waaw, ñun xanaa duñu say mbokk? Ñun xanaa ñun saxaaba yi ñoo di say mbokk, yow mi Yàlla yónni? Mu ne leen: antum asxaabi, yéenay samay saaba, yéenay samay àndandoo, samay compagnon. Waaye sama mbokk yi may wax, wa ixwaani, sama mbokk yi may wax, hum alladina lam yatu baad, aw nit lañ ñoo xam ne ñëwaguñu ci jamono, ñëwaguñu ci jamono. Waaw, ñu ne ko: waaw, ñooña naka la nga leen di xàmmee? Naka ngay xamee ñoo xam ne ñëwaguñu ci saw xeet, ëllëg yawmal qiyaama ñooñu noo leen di xamee? Mu ne leen: waaw, araaytum law anna rajulan lahu xaylun ghurrun muhajjala, kenn ci yéen bu amoon fas, bu amoon fas, fas yoo xam ne ghurr jamu agar, mooy trait boobu di nekk ci jëw fas te weex tàll, bu dee fas wi dafa ñuul, mu am ci kanam gi weex-weex boobu di nekk ci kanam gi, jóge ci kaw wàcc ba ci suuf. Muhajjala kadalika cati tànk yi, cati tànk yi weex, fas woo xam ne dafa ñuul waaye cat ya ñeenti cati tànk yi yëpp dafa weex, ak kanam gi am benn trait bu weex tàll. Kenn si yéen bu amoon fas wu mel noona, bayna dhahraanay xaylin duhmin buhm, fas woowa nekk ci biir fas yoo xam ne dañoo ñuul kukk, fas yépp, maanaam wenn wérgo, maanaam fas, yeneen fas yi yépp a ñuul, ñuul kukk. Benn fas woowa wala ay fas nekk ci biir fas yooya, seen xar kanam ya weex, seen cati tànk yi weex. Mu ne leen: waaw, bu booba, alaa yaarifu xayla, ndax ki moom fas yooya du xàmmee ay fasam ci biir fas yooya? Ñu ne ko: ahankay, ndax moom fas wa dafa am màndarga. Màndarga fasam yooya mooy kanam nga daa weex, cati tànk ya weex. Moo tax mu ne leen: fa innahum, maanaam xeetam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, niñ leen di xàmmee ci biir xeet yi ëllëg yawmal qiyaama, ya'tuuna ghurran muhajjalin, ëllëg dañuy ñëw ci biir xeet yi, seen xar kanam ya leer nañ, seen cëri njàpp ya liñ daan raxas buñ daan jàpp. Moo tax mu ne min al wudu, ghurran muhajjalina min al wudu, cër yi nga daan raxas booy jàpp dafay ànd ak leer, weex tàll, xam ne kii ci xeetu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Noonu lay xàmmee xeetam ëllëg yawmal qiyaama, même ñi nga xam ne dund la ñoom, comme saxaaba yi ni ñu ko laajee: waaw, ñooña noo leen di xàmmee te dund ñoo ak yow, gisoo leen? Mu ne leen: noona laa leen di xàmmee. Mu ne leen: wa ana faratuhum ala alxawd, man maa leen di jiitu ca xawd di leen xaar. Waaye mu ne leen: alaa la yuzaadanna rijalun yawma alqiyaama an xawdi kama yuzaadu albaciiru addaal. Waaye yëg leen ne xawdu booba day ëllëg yawmal qiyaama dina am aw nit ñoo xam ne dinañ fa baare di leen dàq. Aw nit ñoo xam ne buñ ñëwee pour naan dañ leen di dàq, comme ni ñuy dàqee gëléem goo xam ne dafa réer, ñëw jaxasoog Gëléemu sàmmkat, ab sàmmkat buy sàmm ay gëléemam wala ay nagam, indi leen ñuy naan. Xam nga gëléem yi ak nag yi ak xar yi, sàmmkat yi dañuy am ay barab yoo xam ne fa la ñuy yóbbu jur gi ñuy naan. Bu fekkee dafa am beneen gëléem wala aw nag wala xar bu bokkul ci ak juróom ñëw bëgg a jaxasoo ak ñooña, da leen di, da koy dàq, da koy baare, da koy baare di ko dàq pour mu bañ a jaxasoo ak juróom. Mu ne ñooña bu ñëwee ëllëg ngir bokk ci ñiy naan ci xawd, noona ñuy dàqee gëléem gu réer googu bëgg a jaxasoo juru jàmbur, noona lañ leen di dàqee. Alaa la yuzaadanna rijalun yawma alqiyama an xawdi kama yuzaadu albaciru addaal. Unaadihim, bu ñu leen di dàq nag mu leen di woo moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem gu bari ak cofeelam ci xeetam. Man waaw, ñii ngeen di dàq sama xeet lañ, ummati, bàyyi leen leen ñu ñëw. Alaa halumma, ñëw leen, kaay leen. Ko defee ñu naan ko moom Yonent bi sallallahu, ñu naan ko innahum baddalu ba'dak, ñii day dañoo soppi woon sa ginnaaw. Ñii yow da ngaa rafet njort rek ci ñoom ba jàpp ne ci saw xeet lañu bokk, ci la nga nekkoon lañu nekk, waaye déedéet, dañoo soppi woon sa ginnaaw. Bu ko defee mu naan soxqan soxqa, maanaam nañu sori, kon nañ ma sori, nañ dem. Kon lii dafay dëggal li jiitu woon ci diine ji. Nga xam ne mooy diine lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bàyyi ko ginnaawam mu set wicc, mu leeral diine ji ba mu leer nañ, mboolem la ko Yàlla subhanahu wa taala santoon mu matal ko, bàyyi ko fi. Saxaaba yi jaaroon ci loola. Képp ki nga xam ne nii bëgg na ëllëg mu ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moo xam ci xawdu la, bokk ci ñuy naan ca xawd, wala ànd ak moom sax ba dugg aljana, faw dafay des ci diine jooja te du si soppi lenn. Lépp lu muy jaamoo Yàlla na si am firnde bu wér ne ci lii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Lépp lu muy fas ci ay pas-pas na si am firnde bu wér ne lii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fasoon. Ndéem bëgg naa des ci aw xeetam. Mu teg ci mu ne walil Buxaariyi baynama ana qaa'imun ida zumratun hatta ida caraftuhum xaraja rajulun min bayni wa baynihim qaala halumma fa qultu ayna qaala ila annaar wallahi qultu wa ma sha'nuhum qaala innahum irtaddu ba'daka ala adbaarihim alqahqara. Thumma ida zumratun fa dakara mithlahu qaala fala uraahu yaxlusu minhum illa mithlu hamali na'am. Maanaam nit ñi, ñi nga xam ne dañuy bàbbeeku ngir ànd ak moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yawmal qiyaama ci aw xeetam dañuy bari lool, dañuy bari lool. Zumra mooy am mbooloo, mbooloo moo xam ne nee na da leen di xàmmee, comme ni ko ci xadiis yi weesu, xàmmee leen ne ñii ci xeetam lañ bokk. Waaye nee na benn waay génn dox digganteem ak ñoom, naan leen kaay leen. Mu naan waaw, fu ñu jëm? Ayna, fu ñu jëm? Mu ne sawara, iyaadu billah. Mu ne waaw, ñii luy seen mbir, luy seen problème? Wa ma sha'nuhum? Qaala innahum irtaddu ba'daka ala adbaarihim alqahqara. Ñii day dañoo murtadoon sa ginnaaw, dañoo bàyyi woon sa diine ji, doon dellu ginnaaw. Mu ne noona noona bu ñu génnee mbooloo, jekki-jekki génnewaat meneen mbooloo ci biir mbooloo mi. Mu ne ba jort naa ne ña say des Ña say des ci aw xeetam, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a mucc, dañuy néew ba mel ni hamali naam. Fala ura yaxlusu minhum illa mithlu hamali naam. Ña say des, ña war a mucc ànd ak moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu mel ni ay gëléem yu réer, ay dawallul ibil. Wal muraadu anna annaaji minhum qalil. Lañ sa jublu mooy ñu néew ñooy des, maanaam ñu néew ñooña, ni ko borom téere bi insha allahu taala di indee ci buntu yi mujj ci téere bi, mooy ñi desoon ci diine lislaam, donte ne tumuranke woon nañ lool, waaye ñu nangoo muñ tumuranke googa, saxoon ci dëgg gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon fii, ak lépp lu leen ci mënoon a fekk, ñooña rek ñoom ñooy mucc ëllëg, ñooy ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu teg ci mu ne walahuma fi xadiis Ibni Abbas radiyallahu anhuma, fa aqulu kama qaala al-abdu salih: wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta arraqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Ba léegi ci qissatu alxawd ak moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xibaare giñ koy xibaare ne ñii day naam ci saw xeet lañu bokkoon, maanaam ñu tuddee ummatu daawa, waaye soppi nañ sa ginnaaw, def nañ, def nañ, def nañ. Buñ ko waxee loolu lépp ci ñoom, mu ne bu ko defee ma wax la jaam bu baax ba waxoon, mooy Isa, Isa alayhi salaam. Lan la waxoon boroom Isa ba mu waxee ne wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, mooy ba ko Yàlla subhanahu wa taala laaje: waaw, ndax ñii yaa leen waxoon ñu jàppee la yaag sa yaay ay yàlla? A anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilahayni min dunillah? Qaala subhanak. Ëllëg yowm alqiyaama bu koy laaj ci nasaraan si nga xam ne ci gannaawam moom Isa, moom it dañoo soppi diine, dañoo soppi diine ak li ko Yàlla yónni woon, askanalee ko loo xam ne musu koo woote, bal dafa wuuteeg la mu nekkoon ak la mu daan wax, bal la mu njëkk wax ci kaw suuf, nekk liir bu tooy: inni abdullah aataani alkitaab, ne moom ab jaamu bi Yàlla la. Ñoom ñu ñëw ne ibnullah, ñu ne it yaayam ne Yàlla, def ko Yàlla moom ak yaayam. Yàlla subhanahu wa taala di ko laaj loola: waaw, ndax ñii yaa leen waxoon loolu? Mu set si wecc. Mu ne moom borom bi tabaraka wa taala: man day ku seede woon laa ci ñoom. Ba nga ma faatee nag, fa lamma tawaffaytani kunta anta arraqiba alayhim, yow Yàlla yaa leen tiimoon, yaa xamoon lañu nekkee woon. Wa anta ala kulli shay'in shahid, te yow Yàlla yaa seede lépp, yow lu ne rek yow yaa si seede. Isa loolu la waxoon borom bi tabaraka wa taala ci ña sopp woon ginnaawam. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it nee na buñ ko waxee ci xeetam lii ñu def gannaawam, la jaam bu baax booba di Isa alayhi salaam waxoon, moom it loolu lay wax. Mu teg ci mu ne walahuma anhu marfuan. Ay xadis an Abi Hurayra lañ mujjee wax sànq, alaysa kadalik? Kon bu ne walahuma anhu, ay wa an Abi Hurayra marfuan, ay qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ma min mawludin yuladu illa ala alfitra, fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi, kama tuntaju albahimatu bahimatan jamcaa, hal tuxissuuna fiha min jadcaa xatta takunu antum tajdacuunaha. Thumma qara'a Abu Hurayra radiyallahu anhu: fitrat Allahi allati fatara annaasa alayha, muttafaqun alayh. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis Abi Hurayra ba léegi nga xam ne mi ngi ci Al-Buxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: ma min mawludin Yuladu illa ala alfitra. Amul kenn kuy judd, amul kenn kuy juddu ci ak fitra lu dul ne ci ak fitra lay judd. Fitra waxoon nañ ko fi, mooy mbindum Yàlla mu njëkk ma, mu set wécc, te mooy tawxiid, mooy juddu jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale ak dara. Kuy judd rek ci loolu nga judd. Kuy judd ku ne, buñ la bàyyi woon ak sak fitra gi la Yàlla bindee, loolu rek ngay xam, jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaale ak dara. Waaye lan mooy am? Nee na li am mooy fa abawaahu yuhawwidaani, ñaari way juróom. Maanaam nit ki bu juddoo dafa am ay mbir yoo xam ne ñooy def influence ci moom, environnement ba mu nekk ak ña ko wër ak bii ba mu nekk, tàmbale ko ci ñaari way jur yi. Ñaari way juram imma ñoo koy def ab juif, mbaa ñu def ko nasaraan, mbaa ñu def ko majus, maanaam jaamukat sawar. Lii nag ak niral la rek, waaye liñ ci jublu mooy lu mu doon rek ñaari way jur ya ñoo ko sa def. Lu mu doon rek, lu mu jaamu leneen lu dul fitra gi ko Yàlla subhanahu wa taala bindee, ñaari way jur ya ñoo koy def noonu, ñoom ñooy def ci moom lool. Mel ni papier bu weex tàll bu ñu leen jox, lu ñu ci bind rek ñoom ñoo ko sa bind. Mu ne kama tuntaju lbahimatu bahimatan jamaa hal taxissuuna fiha min jadaa xatta takunu antum tajdacuunaha. Mu ne comme bàyyi may ni ñuy juree, bàyyi ma bu juree am xar, bu juree mbota mi dafay mat sëkk, cër yëpp nekk ci, cër yëpp nekk ci, mooy jamaa, benn cëram manqué wul. Ndax bu jëkk ceddo yi ba léegi sax xëj na nit ñi dañ koy def, nañ laaj pël yi ndax ñu koy def ba léegi. Dañuy jekki-jekki jël nopp xar wala nopp nag bi dagg ko wala ñaas ko ci aw yaramam wala de utal ko màndarga daal. Waaw, ndax moom ba muy judd daa indaale loolu? Mu ne leen hal taxissuuna fiha min jadaa, ndax bàyyi ba booba ba muy juddu noonu la juddoo? Déedéet. Xatta takunu antum tajdaunaha, loolu ne yéen ba mu juddoo ba noppi ngeen ko def noonu, comme yéen a ko ci def, te ba muy judd indaalewu ko. Yàlla da koo bind jox ko ay cër yu mat sëkk, nopp bi dafa matoon sëkk, geen nga dafa matoon, mboolem ay cëram mat, waaye dafa judd ba noppi yéen ngeen wutal ko màndarga, ngeen def sa la ngeen sa def. Kadalika xale bi dafa judd ci ak fitra. Moo tax Abu Hurayra mi waxee lii ba noppi mu jàng laaya ja, fitrat Allahi allati fatara annaasa alayha. Mbind mooma de mbindum Yàlla subhanahu wa taala nga xam ne ci la bind mbooleem nit ñi ci fitra googu, maanaam juddu set wécc, pare pour jaamu Yàlla subhanahu wa taala kese, bañ koo bokkaale ak dara. Kenn ku nekk fitra googu moom ngay juddoo. Waaye nag lii am mooy environnement ba mu nekk, fa mu juddoo. Yenn saa yi nag nit mën na jekki-jekki ne moom maanaam moom fàttalikul loolu wala xamul loolu moom, ndax dafa juddu fekk nit ñi. Loolu mooy wax loolu mooy lii, maanaam moom dafa juddu, ba mu juddoo ba mu commencé xàmmee rek fekk ay waajuram nekk sa lool, nekk sa la ñu nekk. Ndax xale dafay copier rek, même ci wàllu wax ak lépp buy jàng wax, xale buy jàng wax du environnement ba ko wër, ñooña la ñuy wax rek la. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala bu la wërsëgalee doom mu juddoo fii nii, juddee si kër gi, màggee fi, juddee si dëkk, ndax ay chinois lay làkk? Du làkk ay chinois. Fu mu koy déggee? Fu mu ko déggee? Déedéet, la mu dégg ngeen di làkk, loolu lay làkk, loolu lay làkk. Kadalika wàllu pas-pas, kadalika wàllu comportement ak lépp, xale bi dafay copier, day xool li ñu ko wër di def, loolu rek lay def. Kon loolu mooy fitra gi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala Moom la bindee mboolem nit ñi, ñu pare pour jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Waaye lépp luy soppiku gu ci am rek, environnement ba mu nekk la. Mu ne wa an Xudayfata radiyallahu anhu qaal, dañ koy kii pour mu ne nga xamante bi xam dina mën a nekk ngir wàññi ci arab bi, ñu def ko xadis Xudayfa, xadis bu xaw a gudd la. Xudayfa ibn al-Yaman radiyallahu taala anhuma dafa wax ne, xadis bi it mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, xadis bu wér. Mu ne kaana annaasu yasaluuna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam an alxayr wa ana asaluhu an alchar maxaafata an yudrikani. Xudayfa nee na saxaaba yi buñ daan laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baax, moom lu bon la daan laaj. Waaye laajtewul lu bon ngir def lu bon de wala ngir bëgg lu bon, déedéet. Waaye daka daan laajte ngir mën koo moytu, waaye ngir it ragal gum ragal see tàbbi, ndax boo xàmmee lu bon nga bañ saa tàbbi. Loo taxoon mu daan laajte ci affaire fitna yeeg yii xew ci xeet bi, comme la waykat ba wax: araftu charra la li charri lakin li tawaqihi, wa man lam yaarif charra min alxayri yaqa fiihi. Nee na dama dem ngir xami lu bon te def lu bon taxul, waaye dama xam lu bon ngir moytu ko, ndax nee na lu bon boo ko xamul, yenn saa mën nga saa tàbbi te doo ko yëg. Xudayfa, boo xoolee ay axaadiisam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax lu bari ci fitna yu nar a xew ci xeet bi, bal moom moo doon saaxibu sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yonent bi sallam daan dénk ay secret yu bari yoo xam ne rek ka daan wax te du ko wax ñeneen, daan ko dencal ma ko, bu ko wax kenn. Ba asmaul munafiqin yi, maanaam turu naafiq yi ca Madina, yoroon na liste bi, xam ne diw mi naafiq la, diw mi naafiq la, diw mi naafiq la. Waaye daan nangu wax kenn, ndax Yonent bi som da koo dénk. Ba Omar daan na ñëw ci moom naan ko: mbaa man bokk ma si? Non ko déedéet, yow bokkoo si, te du ma seedalati kenn gannaaw yow, maanaam du ma wax kenn yow doo naafiq. Ku ñëw di ma laaj, ma ne xaw ma ndax naafiq nga wala doo naafiq. Mu ne daan na bari lu muy laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yooyu di xew ci jamono, ci ay mbir. Mu ne ci laa ne ko: fa qultu ya rasul Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, fa jaana Allahu bi hada alxayr. Mu ne ko: yow mi Yàlla yónni, ñun dey ci ak ceddo lañ nekkoon, ci ak ceddo lañ nekkoon ak mbon. Yàlla subhanahu wa taala indil ñu yiw wii ñu nekk, muy lislaam. Fa hal ba'da hada alxayri min shar? Waaw, ndax ñun yiw wii ñu nekk, lislaam gii ak mbaax gii ñu nekkee tey, ndax dinañ demati ba ak mbon amaat, nit ñi nekkaat ci lu bon? Qaala naam. Yonent bi soo sam ne ko waaw, ak mbon dina am. Fa qultu wa hal ba'da dalika sharri min xayr? Mu ne ko waaw, mbon mooma bu amee ci jamono, ndax dina am meneen mbaax mu ñëwaat, nit ñi jógewaat ci loolu nekkaat ci ak mbaax? Yonent bi soo sallam ne ko naam, wa fiihi daxan, wa fiihi daxan. Changé leen maas boobu mu def seen téere bi, du xam ne si daxan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, mbon mooma dina dem ba ak mbaax ñëwaat, waaye mbaax la moo xam ne dafay rax, daxan dafay rax, du nekk mbaax mu set wicc. Maanaam mbaax ma nga xam ne ak diine ja nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, moom ak saxaabaam, mu set wicc, dara raxu ko, du mel noonu. Dina am ay coppite ak ay nit yoo xam ne luñ ci def lu ci bokkul.
Qultu wa ma daxanu? Xudayfa mooy laaj ba léegi. Mu ne waaw, yow mi Yàlla yónni, loola rax ko ba mbir ma setatul wecc, loola lan la? Qaala qawmun yastannuuna bi gayri sunnati, aw nit ñoo xam ne dañuy sunna woo di jaar weneen yoon wudul samaw yoon. Wa yahduuna bi gayri hadyi, dañuy sàkku ak njub weneen wu wuuteeg sama njub, maanaam ci leneen lañuy nekk. Taarifu minhum wa tunkir, am loo xam ne danga koy xam ci la ñuy def lu dëppoog dëgg, lu dëppoog sunna, am loo xam ne doo ko xam ci lislaam, ñu ngi koy def ci wàllu pas-pas yi la wala ci wàllu jaamu Yàlla yi. Mënulaa indil firnde ju ñu xam ci diine ne lii diine la, mënta nekk. Waaye ñoom ñoo koy njaxas, ñoo koy jaxase lislaam gi fi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, ñu koy tuddee nag lislaam. Qultu, Xudayfa ne ko, fa hal ba'da dalika alxayri min shar? Waaw, yiw woowa nga xam ne dafa rax, ndax ak mbon dana ko remplacer? Qaala naam, waaw, fitnatun amya. Mbon ma koy remplacer nag fitna la woo xam ne fitna wu gumba la. Maanaam fitna, bu ñu nee fitna wu gumba, mooy fitna woo xam ne ñépp lay ëmb, ci ñépp lay dal. Wa du'aatun ala abwaabi jahannam, ay wootekat yoo xam ne ñi ngi taxaw ci buntu jahannama di woote, di yóbbu nit ñi jahannama, waliyadu billah. Man ajaabahum ilayha qadafuhu fiha. Wootekat yooyu, ku leen wuyu ñu dugal la jahannama, ku leen wuyu ñu yóbbu la sawara. Pourtant si diine lislaam lañ nekk, diine lislaam lañuy woote, waaye ndekete jahannama la ñuy yóbbu nit ñi. Qultu ya rasulallah, sifhum lana. Undur ila Xudayfa, moom ba léegi mi ngi bëgg a xam seeni melokaan ñooña, te xëy na sax du ko fekke. Mu ne ko yow mi Yàlla yónnee, te nga ñoo wax seeni melokaan ñooña, lan mooy seeni melokaan, naka lañ leen di xamee buñ ñëwee, buñ demee ba ñëw ci jamono? Qaala qawmun min jildatina wa yatakallamuuna bi alsinatina. Aw nit lañ ñoo xam ne sunu xeet la ñun, sunu der, sunu làmmeñ, ñoo bokk ñun wenn làmmeñ wu ñuy wax. Qultu ya rasulallah, maanaam si ñun lañu bokk, bul jàpp ne feneen lañ jóge de, wala déedéet, si ñun lañu bokk. Mu ne ko waa yow mi Yàlla yónni, ma ta'muruni in adraktu dalik? Bu ma demee, bu ma fekke woon loola, loo may digal, nan laay def? Qaala talzamu jamaata almuslimin wa imamahum. Bu boobaa nanga ngoy ci mbooloom jullit ñi, ngoy ci seenu njiit, maanaam ànd ak ñoom, ànd ak njiitu jullit ñi, te bul génn mukk ci njiitu jullit ñi, na nga ànd ak jullit ñi, ànd ak seenu njiit, bañ a génn ak topp. Mu ne ko moom Xudayfa, fa in lam yakun lahum jamaatun wala imam. Bu ñu demee nag ba jullit ñi amatuñu mbooloo, amatuñu imam bu ñu topp, maanaam amul benn imam boo xam ne moo jiite jullit ñi, jullit ñi nekkatuñu benn, amatuñu mbooloo, waaye dañoo nekk ay pàcc, ay kuréel yu wuute. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa'tazil tilka alfiraqa kullaha walaw an ta'adda ala asli shajaratin hatta ya'tiyaka almawt wa anta ala dhalik. Bu boobaa na nga boycotté, bàyyi mbooleem kuréel yooya. Fa'tazil, na nga bàyyi, na nga leen bàyyi mbooleem kuréel yooyu nga xam ne ku nekk dafay woote di jëmale sa boor, nga ngoy ci li nga xam ne moom la fi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon muy dëgg. Mu ne même booy matt ci suufu garab ba dee ci loola, xatta yatiyaka al mawt, ba keroog dee di la dikkal, fekk yaa nga ngoy ci dëgg.
Mooy ci yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak diineem ji, nangoo lenn lu si soppi, wala nga si sos di topp benn kuréel, même booy dee ci loola, na nga dee ci loola. Xadis bi di xadis Xudayfa radiyallahu taala, xadis bu gudd la, waaye xadis bu bari ay fawaid la. Waaye li tax borom téere bi indi ko fii bokk na ci la mu mujjee wax, maanaam ci war gi nga xam ne dafa war kenn ku nekk mu ngoy ak sax si diine ji nga xam ne moom la fi Yonente bi soo sallam bàyyi, te bañ a dugg si ay coppite. Maanaam diine jooju ba mu si nangu ay coppite, na des rek, na ngoy ci li nga xam ne moo set wicc si diine, doy loo ko nag, muñ si loola ak lu ko si mënti fekk, ndax ak mujj ci loolu la nekk. Loolu moo ko mën a muccal. Waa ñu taxaw ko, bëggoon nañ jeexal buntu bi tey, waaye des na ba léegi ay ahadis ak waxi musannif bi rahimahullah. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.